Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Mbokku réew mi, mbokku bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di ñaan sunu Borom defal ñu tawféex. Alhamdulilah, man mi fas yéene waxtaan ak yéen nag, maa ngi tudd Serigne Gol Ndiéguène. Ñu fas yéene nag, bu ngeen gisee jotaay bii ñu toog, ngeen xam ne jotaay bi tawféex rek moo ko lal, ndax ay mbokki dëkkandoo lañu, mbokki Ceeskaay, àndandoo bokk jëmukaay, boole suñuy xol mu doon benn, boole suñuy yitte, waaye boole lépp loo xamante ne am nañ ko ci kàddu ak lu ñu mën a dépenser ci sunu dëkk ngir mu jëm ci kanam. Ci loolu rek la ñuy dox. Fa tabaarakallah, liñ bëgg a waxtaanee nag ak Sénégalais yëpp mooy li nga xamante ne moom la ñu dégg ci jamono bi yëpp, Sénégalais yëpp di ko waxtaanee, muy lu jëm ci sunu maire Birame Souleye Diop, di sunu député Birame Souleye Diop. Ndax Yàlla dogal na fii ci Thiès, bi muy ñëw di dagaan si baatu askan wi, ba buntu par buntu la fëgg, kenn ku nekk mu waxtaan ak moom. Waaye ñu fàttali ne du woon moom képp, 14 lañu woon. Ñu dugg ci kër par kër, ku ne wane sa programme, wax li nga xamante ne moom nga yéene ci gox bi, mooy commune zone nord. Kenn ku ci nekk, fa tabaarakallaa, wax nga ak askan wi li nga bëgg, waaye askan wi yëpp dañoo àndandoo tànn Birame Souleye Diop, Yàlla teg ko ci bopp maire zone nord bi. Bi Yàlla defee it ñu mu tegu ci bopp maire bi, boobaak léegi dëgg-dëgg lépp lu askan wi soxla, Birame Souleye mi ngi ci guddi ak bëccëg. Yàggagu fi, defagu fi temps boo xamante ne dinañ wax ne kii war naa mën a liggéey, waaye def na fi yitte yoo xamante ne Thiès kaay gi yëpp, wax dëgg Yàlla, seede lañ ci, rawatina zone nord bi nga xamante ne moom la ko Yàlla jox mu jiite ñu, te ñun ñoo ko tànnoon teg ko ci bopp mairie bi. Bi mu tàmbalee ak léegi nag, ku ne xam na ne zone nord, problème yi ñu gënoon a gën a am mooy problème mu inondation. Bi mu toogee, mbooleem luy kondiir fattar ñi na ko, mbooleem loo xamante ne fu ndox war a jaar la, Birame leeralaat na ko ba ndox mi mën a dem. Lu tolloog 1 kilomètre, Birame taxaw na ak localité bi, ñu ànd taxawu ba dëkk bi yëpp gisatoo fi benn ndox boo xamante ne dina fi taxaw. Fii ñu toog di ko waxtaanee, sunu mbokk Kër Maam Alaaji yi seede nañ ko, ndax seede lañu ci Medina Fall, seede lañu ci Ngent, seede lañu ci Taax Kaw, seede lañu ci Jaxaaw, seede lañu ci. Kenn ku ci nekk amoon nga tiitaange bi nawet bi dugg, mais Birame bi mu ñëwee, li mu njëkk a wax ne moom laay def mooy taxaw fexe ba sunu population yi kenn du am problème mu inondation. Loolu mu taxaw ci na mu waree. Ku ne xam na ne Thiès zone nord moo fi gën a métti inondation, waaye Birame bi mu ñëwee moom la ñu ko taxawal. Marché bi, lépp loo xam ne kondiir la, moom Birame taxaw na fexe fattal ñu kondiir yi ba Thiès kaay gi yëpp, ba Sénégal yëpp gis ne def na ci lu am importance. Loolu yemu ca, waaye mbooleem lu fi école, moom bi mu ñëwee, bi école yi bëgg a tijji, école yi amoon ndox yëpp wala li ñu amoon ay ñax yëpp, taxaw na ak mairie bi, ànd ko ak ñoom, fexe ba école yi set wecci. École Kër Issa seedala ci yeneen école yi nga xam ne seen miir daanu woon na, Birame taxaw na fexe ak mairie bi ba taxawaat école yi yëpp, ñu clôturer waat leen, defaraat classe yi ba xale yëpp mën a jàng ci njàngin boo xamante ne anam bu am solo lay nekk. Waaye Birame yemul ci loolu, mbooleem luy éclairage ci dëkk bi, maanaam Birame taxawoon na ko. Lamp yi yëpp, kenn ku ci nekk seede na ne Birame bi mu ñëwee léegi, lu ba lampe bu coupé woon, Birame defalaat na la. Poto lampe bu màggetoon, Birame changé na la ak maire bi mu àndal. Vraiment mu taxaw taxaw boo xamante ne ñun ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllu diine, gis nañu taxawaay bi mu am ak suñuy kilifa diine. Ndax Thiès, ku ne xam na ne kilifa diine yi zone nord la ñu ëppee, fi la ñu nekk. Waaye fa tabaarakallah, taxaw na ak localité bi ñëpp, ñu àndandoo taxaw dimbali ASC yi, dimbali mbooleem koo xamante ne commerçant la. Waaye rawatina li mu mujjee def ci dëkk bi mooy woo waa marché bi, woo mbooleem li association, mbooleem groupement, mbooleem loo xam ne mouvement la, mu woo leen, yoo indi leen ci mairie bi, waxtaan ak ñoom, teg leen, wan leen ne bi ma ñëwee ci dëkk bi kat, ngeen jox ma li ngeen ma jox, ginnaaw bi ngeen ma wóoloo, lii laa fi jot a fekk.
Lii laa fi fekk, bi ma ko fi fekkee nii laa ko doxalee, bi ma ko doxalee nii, lii la ci jot a am. Fi ñu bëgg a jëm, lii moo ñu koy may, te pour ñu am ko, il faut ñu doxalee nii. Lu transparence noonu, loo xam ne dafa yaatoo noonu, mu waxtaanee ko ak njabootam gi nga xam ne ñoo ko dénkoon maire bi. Vraiment loolu bi mu amee ak léegi ci dëkk bi, mosuñoo gis maire bu ko fi def. Birame moo fi def loolu. Kon ñun li ñu bëgg mooy Birame, ñun ñoo ko wóolu woon. Birame sunu mbindaan la, ñun ñoo ko liggéeyloo. Moo ñëw ci ñun ne ñu: man damaa bëgg ngeen liggéeyloo ma. Ñun ñoo tànn Birame ne ko ñun yow la ñu wóolu, yow la ñuy liggéeyloo. Jox ko sunu maire yi, liggéeyloo ko. Ñun nag dañoo pareegul, ñun askanu Thiès waa, waaye askanu zone nord rawatina, parewuñu pour Birame bàyyi sunu maire yi, parce que ñun ñoo ko dénk, moom la ñu wóolu. Te wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Birame yàggagu fi, mais gis nañu sunu bopp ci Birame Souleye Diop, ci dëggoom, ci waxoom bu jub, ci doxalinam, waaye ci engagement am, waaye it aussi ci yaatu gi nga xamante ne yaatu na ko ngir zone bi yëpp, kenn ku ci nekk xam ne kii kat mat na la kilifa te ci yaatoom. Te Yàlla li ma waxoon toujours di ko wax ne yonent bi wax na ne ci sama générosité ci laa amee lépp lu ma am, mais Birame gis nañ ci moom générosité boo xamante ne taxawaay bi am na solo. Kon fa tabaarakallaahu, ñun askanu Thiès, ñun waa zone nord, ñu ngi wax ne Birame, ñun yow la ñu xam, yow la ñu tànn, pareeguñ ci yow, doyaluñ ci yow. Ñu ngi lay wax nag ak loo mën a jàpp na nga diisoo ak ñun, te ñun pareeguñu pour doyal ci yow. Ñu ngi ñaan Birame liñ ko li ko sumloo, Yàlla na ko Yàlla mottali ak jàmm bi jaay Rasulullah salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki Thiès, mbokki Sénégal, mbokki àdduna. Su ngeen gisee tey sunu taxawaay bi, Amdy Moustapha Guèye, dëkk Ngent ci commune de zone nord. Ñu ne boo gisee ñu daje fi tey, li nga xamante ni si moo ko waral mooy sunu maire Birame Souleye Diop ak sunu député Birame Souleye Diop. Alaaji Gool Njegéen wax na ko léegi ci bilan bi, du ma ci dellu si. Lii rek doy na sëkk, parce que ñun Birame bi muy ñëw, yaakaar bi lan amoon ci moom yàggagu fi, mais def na loo xam ni dal na sunum xel. Moo tax nu jël département bi jox ko mu nekk député, nekkal ñu assemblée. Te gis na bi ñu commencé ba léegi, taxawaay bi nga xam ni taxaw na ko, moom la ñuy xaar ci député. Kon loolu rek doy nañu sëkk. Ñun nag li ñuy wax pour àdduna dégg ko, Birame Souleye tamit dégg ko, mooy ñun waa zone nord, ñun ñoo xool Birame mu doy ñu, ñu am ci moom yaakaar ba jox ko suñu maire yi. Xoolaat ko mu doy ñu, ñu yebal ko assemblée, jox ko département bi, yebal ko assemblée mu dem toog fa. Kon amul benn droit di jël sunu maire yi wala muy jël sunu député di ko joxe, ndax ñun ñoo ko moom, te ñun moom lañ yaakaar, wóolu ko, doyloo ko ba jox ko ko. Bu ko defee kon ñun daf ñuy trahir. Te ñun li ñu bëgg mooy ñun waa Thiès, Birame ma nga ca. Li ñu soxla ci assemblée kon fa taxawal, Birame ma nga ca. Parce que yaakaar naa ne nag député maire moo gën a yell nga ni maire kese wala nga ni député kese, parce que bi ñu ko joxee député maire bi, xam na ni pouvoir bi mu soxla dëgg-dëgg pour mu am ko, faaw mu dem assemblée, dañ ko koo jox. Kon bu nu taxawee tey bëgg bu naan ko dindil benn wala nga naan dindil ñu ñaar, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Suñu wax daal benn la. Jigéen ñi toog ñëpp ak góor ñi toog ñëpp ak ñi nekk seen biir kër ñëpp booloo nanu ànd taxaw ni Birame Souleye bul ci bàyyi benn, ñun ñoo la jox lépp, te benn boo ci bàyyi nag di nga ñu tooj te di ñu rendre compte, ndax ñu ñoo la voté loon, kenn voté lu la. Lii nag la doon wax, wasalaam.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen balu àq te leen di leen baal àq, di ñaan Yàlla buur bi Yàlla nañu boole jéggal. Man maa ngi tudd Aram Mbodj, dëkk Ngent Nasru ci zone nord. Sunu ndajem tey mii nag, Yàlla bu mu doon sunu mujjantalu daje. Li ñu fi tax a daje nag, sunu député maire la. Ñu soxla ñaar yépp nag, ndax bu dee mairie bi, jigéen ñi dañoo dajaloo woon di yéeg ak a wàcc, kër gu nekk ñu dugg fa, ba Yàlla dogal ñu gañe. Bi ñu gañee it, candidat yi bari na loolu, waaye moom la ñu wóolu dénk ko sunu maire yi. Ñu gis nag mu commencé liggéey liggéey bu mucc ayib. Ñun zone nord, bu dee ñun dañuy defe ni ñun Birame ñun rek la liggéeyal sax, ñun waa Ngent Nasru, ndax boo daan jógee këram Alaaji jëm kër sëñ Omar Njegéen, da ngay xuus ci ndox mi wi la nga wiiri. Li ma leen ni da nga daan wiiri 2 kilomètres, tey 2 minutes ngay traversé ci pont bi mu ñu defaral.
Te yemul ci benn pont boobu. Soo demee ba côté Kër Maguette Fall, nga bëgg a dem Coonaax, nit ñaa ngi séenante nii, mais soo wiiriwul 2 kilomètres doo egg fee, wi la nga xuus ca ndox ma. Biram def na fa pont bu mucc ayib. Ñu commencé suñu xel di dal. Kon ñun du nu nangu Biram won nu ginnaaw. Kooku moom dee moo nu ko gën a. Ñun ak Biram ci biir mairie bi ba keroog Yàlla di ko fa jëleel boppam, ndax moom bëgg-bëggam la am nag, waaye ñun it suñu bëgg-bëgg la nu am. Moo nu jiitu, waaye ñoo ko faloon. Ñun ñu ko faloon nag ñoo ko ni doy la gunu ci mairie bi, da nga ñuy téyal suñu mairie. Bu dee député gi, ñun du nu nangu Biram di jóge assemblée. Mus ngeen a toog nag dégg ci histoire politique gu Sénégal fu nit demee, benn député bu dem assemblée tudd Thiès bay tudd zone nord? Man déggaguma ko. Ba di ci boole Ngent, mbëndum Ngent mii, mennum Biram Souleye laa mus a gis ci député mu tudd ba tudd mbëndum Ngent bi. Kon loolu moom intéressé na ko. Sunu yaakaar nag ci moom dong la nekk, nekkul ci keneen. Ñu ko wër ñëpp nag, ñëpp a baax, waaye ñun Biram la ñu soxla. Ñu di la ñaan nag, yow Biram, nga jàppal nu sunu mairie, ndax doo fi jóge. Ñu di la ñaan boo yeboo nga jàpp sa député boobu, ndax doo fi jóge, ndax yaa ni plaideel ca assemblée ba. Kon du nu nangu nga di fa jóge. Groupement de femmes yi xamuñu woon dara ci mairie bi, Biram duggee lañ koy soog a xam. ASC yi xamuñu woon dara ci mairie bi, Biram duggee lañ koy soog a xam, ndax danoo dund nag 7 at yu metti yu saf sàpp ci biir mairie bi. Amuñu fa accès, amuñu fa dara. Biram ñëw woonu ñun ñëpp, groupement de femmes yi, ASC yi, ñëpp mu woo leen, ku ne mu waxtaan ak yow ba nu tegu fi nu bëgg a tegu. Kon nag Diop, yaa moom sa bopp de, waaye ñun ñii ñooy ñi la faloon te ñoo bëgg nga téye mairie bi, téye sa poste assemblée. Ñaar yi rek lan lay ñaan, ñu di la ko ñaan nag te Yàlla tax, ndax nag danoo bëgg a egg ak yow feneen fu dul député. Biram, ñun député taxu noo jóg de, feneen la ñu bëgg a egg ak yow. Kon nag jàppale ñu nga téye sa poste yooyu nga yor, bu ci jël benn recul nag, ndax ñun ñi nga àndal ñoo lay épaulé te du ñu jël recul mukk ci àdduna. Jërë ngeen jëf.
Rahmatullah. Xam naa dañuy rafetlu initiative bi ci suñu tur en tant que Yoro Ndiaye, bokk ci population zone nord, bokk ci waa Jamaat Ibadu Rahman. Ñun mënuñu wax te présenté wuñ suñu bopp, ndax ku ñu xam doon nëbbatu. Di féliciter ñi nga xam ñoom ñoo jël initiative bi, mais di préciser rek ñaari mbir. Benn bi mooy ñi jël initiative bi pour def déclaration de presse bi, sañ nañ ko, ndax ci population zone nord lañ bokk. Seen xalaat sañ nañ koo génne, comme ni amee keneen amee xalaatu jox monsieur le maire beneen xalaat. Ñoom sañ nañu mobiliser wu xalaat, waxtaan ni lii mooy suñu xalaat ci li ñuy dégg. Du luñ koy forcer, mais loo xamante ne dañoo toog, kenn ku nekk waxtaan ak sa ngegenaay, jàpp ne bu ma sañoon nii lay def. Dañuy ndigalu mag ak moroom ma nag, bu ma doon man la lay doon. Man li ma fi dégg sànq ci ay kàddu mooy ñii toog fi ñëpp tey dañoo jàpp ne bu doon ñoom la, lii la ñuy def. Am nañ droit nag joxe seen avis ci situation bi ñuy dégg, ndax dégg ngeen au niveau national, international, ci diaspora bi, kenn ku nekk yaa ngi joxe sa xalaat. Kon dañu leen di féliciter bi ngeen amee courage yu génn joxe seen xalaat, ndax mbir mi nag ci seen kaw la dal, parce que yéen dëkk zone nord. Man bi may doog agsi, dama def benn enquête bu ndaw, parce que tey ku gis salle bi nga ne ñu ni population zone nord, bu la neexee sax nga gis nit génn après nu du waa zone nord. Mais suñu laajtee parmi les quartiers yi nga xam ñu ngi ci zone nord, man bi ma defee enquête fi ma toog sànq rek, gis naa ci 15 quartiers yoo xam ne ku nekk au moins gis naa ci deux personnes. Kon dafa mel ni zone nord a ngi nii toog na, parce que dama laajte, gis naa fi waa Thiali, Taaxi Kaw, Ngent, Ngent Nasru, Medina Fall, Kawsara, Kër Maam El Hadj. Mënuma kaa lim parce que bëgguma wax lu ma xamul wala lu ma wóorul. Moo tax li ma toog ci ginnaaw yëpp damay laaj: yow fan nga jóge? Man maa ngi jóge place tel, maa ngi jóge quartier tel, maa ngi jóge quartier tel. Dafa mel ni kon waa zone nord li ñu sentir partie bu gën a mag ci zone nord, parce que zone nord matul 30 quartiers. Kon su fi 15 quartiers amee, kenn ku nekk am fi ku la fi teewal, kon waa zone nord effectivement bokk nañu ci ñuy wax tey ci ni ñoom li ñu xalaat mooy seen maire Birame Souleye Diop téye leen seen maire yi, parce que moom la ñu wóolu woon. Mais beneen bi, bu ñu fàtte ni Birame Souleye Diop kilifa la.
Moom nag mën naa xeeb boppam, mais kilifa Yàlla moo koy tànnal boppam. Te bi ñu koy tànn ci zone nord, comme ni mu ko waxee sànq, ñëpp mobilisé woon ànd ak moom, ñuy dugg di seeti kilifa yi, di seeti bonne volonté yi, di seeti porteur de voix yi, di seeti ñëpp, kenn ku ci nekk ñu dem waxtaan ak yow. Kon ma jàpp ne tey rafet na, jaadu na ñu bàyyiwaale xel kilifa yooyu nga xam kenn ku ne bi ñu demee sukk ci sa kanam, dangaa ñaan Yàlla ni ko doxal, ñu ngi lay ñaan li ngay wut Yàlla may la ko. Pour bañ a guddal rek, en tout cas seen initiative bi ngeen jël, sañ ngeen ko joxe seen avis comme ni keneen mën a génn joxe avis. Léegi nag moom mi nga xam mooy ndeyu mbill ji, jàpp naa ne bu xalaatee lépp lu mu def après sañ na ko, comme ñun ni ñu ko war sañee waxe suñu position, moom it sañ na wax ëllëg ni def naa lii wala def naa laa. Lépp lu mu def nag ba décider ko moom en tant que suñu kilifa, dañ ci ànd moom jàppale ko ci. Mais li ñu gëm mooy lii ñu wax moom, moom la ñu gëm. Wasalaam, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.